Bismillah, barke Borom Tuubaa. Bismil ilaahi ma santaat Cheikhu Bambaati. Bismil ilaahi ma santaat Cheikhu Bambaati. Bismil ilaahi ma santaat Cheikhu Bambaati. Gërëm borom saam itam tey muslu muslaati. Seytaane ak ndawam ak luy aju rekk ci mbiram, di gëm yonent bi di ñaan buur Yàlla dolleeti ay ngërëmam tam musal nun lépp luy la it ndawul shayatina ak noon lan di muslaati.
Daayira yëpp di ziare ñëpp, ku ci nekk fu mu nekk ci àdduna bi. Di ñaan xaj bi ngeen gis nii muy Gana Messere, vidéo bi mu dugal noonu. Bugg naa tey ku ci nekk ci daayira bi na jàng yaa muntaximu 1000 fois.
Jëlaat sama xalima nekk di wax ak i gaay yi ñàkk jom bari ci yitar lool te soof ñooti. Muy noonu lislaam yi nekki xeex sëriñ bu wér ci YouTube ak Facebook ak xeet yi ma lim feeti. Yow foo gisee seeni wax ak fépp fu mën a doon, romb ko jàll te xam ne wax ju bon laati. Te wax ju bon noppi mooy tontoom ci dëgg gu wér, te saare sax wax ju bon gënut nde day joote. Ma wax la seen jikko yi ñuy jikko woo de ba foo leen gis de bàyyi ca xel, déglu te teewlooti. Làmmiñ wu ñaaw, xel mu ñaaw moom yàq mooy njëriñam, saa sun xëyee wax ca lool mën naa waral joote. Làmmiñ wu ñaaw, xel mu ñaaw moom yàq mooy njëriñam, saa bun xëyee wax ca lool mën naa waral joote. Nan noppi, nan maandu, buñ tontonte, buñ bañ a xas, ku saaga tey wax lu ñaaw nañ toog te muñ koote. Nan xam ne saaga ki jëw ak xaste ñoo gën a bon, ku dëkk yi faw yow say mbir ñu fóot koote.
Taar ba newoon ca Moustapha moo nekk ci mi Tafa, wir ga newoon ca Moustapha gis nañ ko it ci mi tam.
Te xam ne duñ seen moroom, seen mas da duñ ko itam, nan maytu rekk di leen may bës ba nuy waxati.
Cheikh Moustapha mësula war calum la wax loola la nar, moom lum la dig faye ko bar, kenn mësu koo gis mu bangam.
Nan xam ne duñ seen moroom, seen mas da duñ ko itam, nan maytu rekk di leen may bës ba nuy waxati. Summa salaatu ala al muxtaari sayyidina laa koy tëjee te di santaat buur bi yàllaati.
Bu dee ci taar moo raw gone, bu dee sawar moo raw ku ne, fu mu toll rek di kunkuni ngir bëgg lislaam.
Summa salaatu ala al muxtaari sayyidina laa koy tëjee te di santaat buur bi yàllaati. Mbokkum taalibe Sayxul Xadiim Muhammadul Mustafa Mbakki alquran.
من الخلق جاء الخلق.